Man la Babacar Ndiaye, président directeur général bu Touba Android.
Boo déggee Touba Android, xam ne lépp lu jëm ci téléphone yi foofu la fekk baax. Bépp marque nag, marque bi gën a rare, boo ñëwee fekk fa ay bagaasam. Loo bëgg ci tactile am na fa, li gën a rare am na fa.
C'est très rare ngay ñëw fekk fi fekkoo fi li ngay ut. Loolu c'est très rare. Mais même su amee tam, bu la neexee yow day des ci client. Bu la neexee da ngay def sa commande, ñu jël sa marque, photo ko, jël sa référence, dans une semaine ñu livré la sa écran wala sa tactile ak lu mu jafe-jafe. Même bu dee da nga nekkoo Touba te bëgg a defar sa téléphone, mën nga jël WhatsApp bi, boo ko enregistré, photo sa téléphone, boo ñu ko envoyé, dinañ la wax tellement téléphone bi nangam ak nangam moo ko mën defar. Souvent da ngay yónnee sa xaalis, envoyé téléphone bi ci sa horaire, mu ñëw. Su paree ñoo koy defar, yónnee waat la ko, mu fekkaat la fi nga toog. Ñu ngi koy defal ñu bëree bëri, macha Allah. Suñu borom dimbali nañu ba ñi nga xam ne ñoo am usines yi di ko liggéey partout dans le monde, ñun ñu ngi liggéey ak ñoom. Kon déjà ñu naan écran bi amul Sénégal wala écran bi amul, il faut nga jox ko nit mu yóbbul la ko bitim réew, loolu moom jeex na fi, loolu moom jeex na fi, loolu moom jeex na fi.
Waaw, Touba Android moom ma nga nekk ca marché Ocass ca Touba, nekk ci réseau bi ci wetu centre Serigne Dame Atta. Touba Android di ñaanal xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Sunu kër gi dafa neex a neex a neex. Xoolal, xoolal li ngay gis ci kër gu neex. Xoolal, xoolal, yaa ngi ci biir kër gu neex, yaa ngi ci biir kër gu neex a neex a neex.
Kër gu neex, kër gu neex.
Dawal, ñëwal ci biir kër gu neex, ñëwal, ñëwal, dawal ci biir kër gu neex, dawal, dawal, ñëwal, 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 yaa ngi ci biir kër gu neex. Dawal, dawal, ñëwal ci biir kër gu neex, ñëwal, ñëwal.
Ah, naa koor gi ren gi dina weng de.
Ah, man de Baye Matar.
Waaw.
Man fi mu toll nii damaa waaru.
Parce que xam nga tax ma ne dina weng? Man koor gi dem, koor gi dem na ba paase jënd ma ndogu. Ci booy rek laa koy kal, booy yi joxe kafe yooyu.
Ah, man de fi mu toll nii moo tax fi mu toll nii ma teel koo xam.
Tey dina lag.
Man de man.
Ah, xanaa booy joxe bisaab yeeg ci mbedd yi yooyu, couvre-feu bi moom du leen fawaale.
Man de marché Ocass laa jóge nii, man daal mu toll ak Poroxaan soow. Laa teel a fàggandiku sama bopp man.
Ah, Poroxaan soow mi.
Ah, léegi moom affaire moom mooy loolu.
Ah, day na waar de.
Da ngay jéem a fàggu.
Man de démb taxaw naa si angal bi di góoli booy far gisi police. Ay yée boo gi démb kay xam naa damay mbedd moom.
Man de police Police
Dootuma fa jaar, lañ ma filma ah.
Police moom fu ma ko déggee moom.
Loolu nag baaxul de.
Liis ga sax du ma ko fa xaar.
Loolu baaxul nag, maanaam nit ay police di ko dàq, nga koy filmer di ko dugal ci internet bi. Nit kenn du xaar suturaam.
Te nit ñi tamit dañoo war a xam seen bopp. Balaa heure bee jot nga dox li nga war dox, dem sa kër toog, kenn du la liifee.
Man kat farata laa doon dox.
Ah.
Dama doon dogu ji dong.
Ñu ngi nii léegi fi mu toll nii heure bi ñu ngi la fekk sa kër. Léegi nag kenn du la liifee.
Léegi lu may dogo?
Ah.
Léegi lu may dogo?
Amoo leen dogo.
Waaw.
Ah, Yàlla baax na.
Ah, Yàlla baax na. Yow kay da nga xanaa kay xanaa baa doona la jàpp rek, waaye ba nga demee bay jënd lii ne te waroon jënd, xanaa ñoom duñ jaay pot yu mag.
Non, dëkk bi métti nag Baye Matar nag fi mu toll nii moom.
Ah.
Waaw, fi mu toll nii moom.
Xanaa ñoom duñ jaay pot yu mag.
Am na keroog loo ma waxoon. In kay dana am pot yu mag kay.
Ah.
Pot yu mag kay am na.
Ah, man de xam naa daal moom, xam naa ne émission rajo yooyu di am daal, xam naa boo amee dinaa woote. Waaw.
Ah, Yàlla
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw, na ngeen def, waaw, jaajëf.
Moom say boo nga kii.
Waaw, xanaa bàyyi moom mooy loolu.
Bon, fii ñaari néeg la. Et puis fii tamit am na trois chambres ak ñaari pantre. Courant baa ngi nii ci biti quoi.
Si kër gi la bëgg a jaay. Toogal fii. Si kër gi la jaay léegi. Ngóor fii. Daraam doyum.
Waaye essentiel essentiel, xam naa li may wax. Essentiel, essentiel, essentiel la. Waaw. Loolu waroon jiitu quoi. Yéen a ngi dugg si kër jàmbur di xool pantere yeeg ruq yi ruqaat. Yow ba mu la fi luyee léegi daa yàgg.
Waaw, mais yàggul, waaw.
Waaw, léegi nag loo indee kii si kër gi muy bind?
Ah, est-ce que xamul tax mu indi ko fi?
Déet, këru jàmbur lu muy bindee? Yow kay ab as.
Yow kay ginnaaw da ngaa gis ñuy bind rek.
Waaw.
Te yow bind gi ñuy bind yow dara concerné gu la ci. Yow toogal ba mu concerné rek, bu la laal la nga ñëw.
Bon, concerné ma ndax yow ab pantere laa luye. Fekkoon dama laa luye kulu sax nga ne waaw.
Waaw, mais.
Ah, yow booy.
Waaw.
Gis nga kër gii, lu la ci mën a wax lu dul maa ko moom, man mii da lay nax. Kër gi sama kër la. Bis boo def def la ba jëlee ba nax la fi ba luyee la fi, doo fi dugg. Bu na dama la koy jaay, doo fi dugg. Wax naa la li may wax nag ba pare.
Wala waxi dox.
Ah.
Oh, jàpp ko rek mouton buy pare.
Ah, waaw kay, jërëjëf. Kon baax na. Li ma mën a booy Booy yaa ngi ma ngi lay gasal si kàmbu de. Ah, yow man xaw ma nag maa liggéey, xaw ma man heure boo la bëggee génn kër gi rek man la dama koy fàtte. Waaw, baax na. Li ma leer leer Yàlla de, xam naa ne kër gi moom ko ku jël avance bi. Ma doon xaar, dama doon xaar yéen ñooñu kenn ñàngal ci rek. Ñàkk ngeen jom. Kërug jàmbur yow, kërug jàmbur ba luyee la yow, bañ a pantre la laa lu ab pantre laa lu luyee. Ah, nga yor kaay di bind. Yow wax waa sa maanaam dunq ganaar yi dunq.
Waa léegi yow kaay kaay kaay.
Dunq ganaar yi moom.
Sa ngóor gàtt gi wala lii lu mu doon wala kabala wala lu mu doon.
Da ngaa amul benn jom.
Ah.
Yow lu bon bon yaa ma sut.
Dama doon xaar ngeen songo.
Waaw, bon songoon léegi mu dóor ma si bët nag. Bala nga ñëw ma dee.
Boobaa nga xam ne maa mën a naaw.
Moom.
Yow kon nag da ngay gis Assane Badiane xamoo ko.
Leeral luñ ma dara de.
Ah.
Waaw, wax na bëlëf bëlëf bi na.
Gis nga nag leen tey boo nga bàyyi ko xel.
Waaw.
Gis nga ngóor si may gis muy dugg ko génn.
Waaw.
Boo def attention dina jaay si kër gi.
Man kay booy bi sax man waxuma dara.
Waaye nag li nga def nii nag baax na.
Ah ya xam na man moom damaa paap réew laa de.
Ah, moom kay moom.
Tey maanaam
ko sa tur moom wuyu na ko tey.
Koor gee ma jàpp rek moo tax tàngalu ma.
Waaw, tey nag moom dafa tàng. Man sax boo gisee tey jii sax ma xaw a.
Maa ngi ak dabbus goo xam ne moo ko gënoon ñoom ñëpp ay daw waaye jëru ko.
Ak dabbus. Dabbus yàgg na da caab.
Ah, dabbus la.
Mi ngi xew ba léegi.
Booy seen yaram yi dëgërul. Dëgërul ñoo raw xaal.
Ah, waaye del moytu rek.
Booy kii rek. Booy.
Del def attention.
Ah waaw.
Allahuma laka sumtu wa bika amantu. Dog jot na fii ci Sénégal ak li ko wër. Alhamdulillah. Allahuma laka sumtu wa bika amantu.
Mu ne?
Dog jot na fii ci Sénégal ak li ko wër.
Jot na, jot na.
Alhamdulillah.
Waay waay.
Allahuma laka sumtu wa bika amantu.
Diouf.
Dog jot na fii ci Sénégal ak li ko wër.
Heure bi kenn ko dugg si kër.
Lii tax foogu baax.
Allahuma laka sumtu wa bika amantu. Dog jot na fii ci Sénégal ak li ko wër. Alhamdulillah.
Man de.
Allahuma laka sumtu wa bika amantu. Dog jot na fii ci Sénégal ak li ko wër. Alhamdulillah.
Daa mën a suukar saf na nag.
Allahuma laka sumtu wa bika amantu.
Soo na.
Dog jot na fii ci Sénégal ak li ko wër. Alhamdulillah.
Da ngay sama doomu ndey.
Allahuma laka sumtu wa bika amantu.
Sow na de.
Dog jot na fii ci Sénégal ak li ko wër. Alhamdulillah.
Kii de boo liggéey bu mag bi lay jënd.
Allahuma laka sumtu wa bika amantu. Dog jot na fii ci Sénégal ak li ko wër.
Moom rajo moom daa mel moom benn kër du coupé mukk.
Allahuma laka sumtu Amantu.
Doxalal, doxal sa poste bi nag.
Dog jot na fii ci Sénégal ak li ko wër.
Gaalu dof du teer.
Alhamdulillah. Allahuma laka sumtu wa bika amantu. Dog jot na fii ci Sénégal ak li ko wër. Alhamdulillah. Allahuma laka sumtu wa bika amantu. Dog jot na fii ci Sénégal ak li ko wër.
Ñoom ñëpp xam nañ dog jot na. Ah, parce que rajo bi.
Wax mu wàññi rajo bi nag moom nga gaalu dof du teer.
Wa bika amantu.
Ñun nañu xaar.
Dog jot na fii ci Sénégal ak li ko wër. Alhamdulillah.
Ah.
Àgg ak moom kër ga.
Damay xaar.
Su ma la toppee nga jeex.
Naa xaar sa ngoogu mu ñëw rek yéen.
Ak li ko wër. Alhamdulillah.
Ah, xanaa nga xaar man nag maa sama kër laa koy mottalee ji.
Rajo bi ñëpp dégg, ñëpp xam nañ ko.
Fii ci Sénégal
Xam naa rajo, xanaa rajo xëy na fi nga jàpp xanaa daa paan.
Allahuma laka sumtu wa bika amantu.
Dama dem.
Dog jot na fii ci Sénégal Alhamdulillah.
Suba ba léegi lii rek lay wax. Suba ba léegi lii rek lay wax. Lii lay wax.
Allahuma laka sumtu
Kon kay poste maanaam rajo bi nga jàpp daa paan.
Dog jot na fii ci Ak li ko wër.
Déedéet, damaa dem fee marché. Marché laa dem.
Waaw.
Ma dem marché.
Allahuma laka
Si place Mbacke, Baye Mbacke.
Dog jot na Sénégal
Mu dugal ma ma même waar mu def ci lii nii lii waxaw.
Lan?
Lii la ci def.
Allahuma laka sumtu
Alhamdulilah, moo guuxee benn guux man Suñu borom Moom mën na maa jéggal moom.
Dog jot na fii ci Sénégal ak li ko wër.
Guux gën.
Benn guux benn.
Allahuma laka sumtu wa bika Dog jot na fii ci Sénégal ak li ko wër.
Fekkoon ne ku guux ñaari guux faat yemum doon.
Man benn guux laa guux di.
Maa xalaat sa kër gi lu ne dafay dugg.
Allahuma laka sumtu wa bika amantu.
Dof yeeg ñëpp dugg ci kër gi.
Dog jot na Sénégal
Ni ndog la lañu
Sa rajo bi bul ko fi indiwaat, dégg nga?
Sama rajo la.
Waaw, man bul ko fi indiwaat laa.
Sama rajo maa ko moom.
Waaw, yaa moom rajo bi. Waaw, rajo da nga jéem a changé, da nga jéem a jàpp poste wala nga wut ay jàng teg ci, waaye dog jot na rek, dog jot na. Yaa ngi ni yàq suñ, yaa ngi ni yàq suñ dog.
Mën naa nax ku ne nag.
Dog jot na fii ci Sénégal
Mën naa nax ku ne.
Yow da amoo koor moom.
ak li ko wër.
Mën naa nax ku ne. Ah, yow itam amoo koor de. Su ma amul koor rek amoo koor.
Ah, ku fi indi soow mi.
Ah, suñ saam sax yow fi ñu toll nii.
Léegi Yàlla bu doon
Fii ci Sénégal ak li ko wër. Alhamdulillah.
Yàq nga suñ koor gi de.
Allahuma laka
Ya xanaa boo yoree rajo mel nii nga war see dugal ay jàng wala nga jàpp poste.
Alhamdulillah.
Ah.
Allahuma laka wa bika amantu.
Xam nga lan laa dugal. Ah, ma ne jugal laa la wax.
Sénégal ak li ko wër.
Dugal.
Alhamdulillah. Allahuma laka sumtu wa bika amantu. Dog jot na fii ci Sénégal Alhamdulillah.
Xam nga heure bu ñëwee dóor ma waaye. Boo ko moytu xam.
Allahuma laka sumtu Amantu.
Di nga mos a dóor rek de.
Dog jot na fii ci Sénégal ak li ko wër. Alhamdulillah.
Xoolal xoolal Li ngay gis ci kër gu neex, ci biir kër gu neex, xoolal, xoolal, yaa ngi ci biir kër gu neex, yaa ngi.
Salut suma gars yi, man la Baye Djily Mbaye borom Sangoguma. Tey nag dama leen a andil benn big big scoop muy Sangoguma TV, la première chaîne officielle YouTube bu Baye Djily Mbaye. Kon kay à partir de maintenant, muy téléfilm, muy théâtre, muy série, tout ce qui est actualité de Baye Djily mën nañ ko am ci Sangoguma TV. Kon suma gars yi, nanu gaaw abonné, bon ñu bës cloche bi. Tout ce qui est actualité de Baye Djily mën nañ ko am ci Sangoguma TV.